Wër a wër ba sonn, xaw ma place bi nan yam fii, wala ñu dem ba ca Diouf bee nga wut fa loo ay tres.
Damaa demul papa, fii nii laay taxaw, bu ma gisul Daaru Minal Muslim, bilaay duma la.
Daaru Minam cosmétique.
Bilaay.
Wër naa ba sonn jëwri waaye ziar yaa yow namu naa la de. Yow kon fi nga ne waaye taxulal Daaru Minam soo cosmétique laay fan la nekk kaay rek. Taxawal, taxawal, mën ngaa lii.
Daaru Minal cosmétique.
Waaw.
Malick Dia.
Waaw. Esa frère.
Waaw.
Comme place ba. Kaay, salaamaaleykum. Ñu ngi leen di ziar. Na nga def? Mbaa dara méttiw la? Malick laay laaj. Yow yaay Malick? Déet, yow sa tur wi ni mu rëyee ak nii nga toll nekk. Yow jëmm ji tot nga Sénégal. Sama doom ji dama ne ko na dem ca Juuba nga def say laay, mu ne ma mukk Malick Ndiaye cosmétique Daaru Minam. Te boo nee xam boo nee Daaru Minam moom wax sëñ Basiru Mbàkke, wax sëñ Muntaxa mi fi nekkal sëñ Tuubaa. Yow tax
Mooy bëgg naa leen nag.
Waay, waxal li nga bëgg.
Wax na dëgg, parce que xale yii nii.
Waaw.
Am nañ lu baax te moom la ñuy wër.
Nag la.
Te fii mooy Daaru Minam cosmétique.
Du fii mooy Mandela cosmétique.
Waaw, agsi nga, agsi Yaa ngi ci biir Mandela cosmétique.
Agsi naa. Na ngeen def nag?
Alhamdulilah.
Ana Baye Mor?
Waaw, mu ngi nii de.
Yow ay ah.
Mor solution.
Ya noo dikkee rek am na ci yow solution.
Waaw.
Fii moom lan ak lan moo fi am?
Waaw, fii xeetu baax baax boo bëgg rek am na fi. Lépp lu xamante ni xeetu woo naag xeeti lu méngoog jamono rek.
Waaw.
Boo ñëwee
Léegi da nga may jox diw. Ñaareel laa bëgg fan yi moom lay wër. Ndax aawo yi danoo màggat.
Boo koy laaj. Waaw, yaa Mandela rek.
Mandela cosmétique.
Roqu disquette.
Naawel cosmétique bi njóobentaay bi, lépp loo xamante ni xeetu baax baax la rek ci koor gi. Fi bagage yoo xamante ni suñ la ko jaayee, yaakaar naa doo yëg sax koor gi.
Waa yow, kii du baax yaay.
Tons, man la kay.
Waa baax yaay, yow baax yaay jaaxal nga ma de. Baax yaay, lu toll ni weeru koor di waaj, mu ne suba la weeru koor, weer wi feeñ naag feeñul, nga ànd ak sa xale bu jigéen. Baax yaay, wàññil ni nga mel.
Waaye Tons, xam nga dama doon tëj saison bi rek quoi.
Luy tëj saison? Luy tëj saison?
Waaye saison bi laa doon tëj.
Baax yaay, royal sa rakk yi, ñoo war na roy si yow, waaye yow royal sa rakk yi de.
Mag de nga mag.
Kii kan la sax? Yow la kan? Yow war ngaa mel ni naan du ko lijjanti, dugg si néeg góor ba heure bi nga naan da ngay am looy wax. Sa melukaan bu bon nii.
Yow soxna si, sama nijaay ngay waxal.
Baax yaay, amal jom. Baax yaay, nit ku baax day am jom, doomu jullit nga.
Dama doon tëj saison bi rek, xam nga quoi.
Man lan mooy tëj saison? Lu toll ni njaareem, weeru koor ak ni mu fi màggee, Sëñ Muntaxa ak ñëpp di fi woore ak yóbbu ndogu yi kër Sëñ Amdi Xadi Fall, kër Seex, nga naan da ngay tëj saison.
Waaw, maa ngi jégalu Tons, maa ngi.
Muy wax ma koy fóon kii téema nga.